Wasin bu amul oto, amul chauffeur bu mën dawal, si biir la jëm. Lii moo nekkul yoon.
Wallaay du yoon.
Xool leen lii.
Jaaral affaire.
Ngeen xool lii, dëgg lii.
Wallaay du dëgg, du dëgg.
Xool leen. Xoolal, xoolal.
Du dëgg, du dëgg.
Xoolal.
Du dëgg, du dëgg.
Te oto yi fi la ñuy jaar.
Ana pont bi fii? Ana li ngeen defar pont bi fii?
Wallaay, wallaay.
Ana ndox maa ngi def lii yëpp àll la. Te ndox maa ngi day bël.
Wallaay. Wallaay.
Fii boo fi déggee da ngay suux.
Waaw.
Boo duggee fii, da ngay dem. Defu leen fi salaamaaleykum.
Wallahi fii mooy Fuwa, Fuwa.
Mu ngi nii.
Fuwa.
Dara nekk
Omar Youm 2012 ba léegi mu ngi si état bi.
Wallahi du jàmm.
Dafa leen yoon yi, bàyyi leen Sénégalais yi ngeen di nax, di fen doomu aadama yi. Pont bii lii na ngeen ko def pont, ngeen def ko tali bu rafet.
Fuwa la, Fuwa 1.
Fuwa mu ngi nekk commune bu Mbour.
Fuwa Oui.
Diggante Ndiédieng Mbour.
ak Ca.
Gëm leen Yàlla, lii moo ñaaw. Villageois yi ma ne duñ ay villageois, ay nit lañu. Dëkk bi amul courant, amul dara.
Li ma ci wax.
Waa kay.
Li ma ci kaa tege la.
Ndax li wóor na leen ne bu nawet jotee, kenn mënu fee jaar.
Wallaay dëgg la.
Ah, wallaay. Passé, xoolal ñaata ay doomu aadama ñoo fi dee.
Wallahi.
Ah, kenn xamul nu mu
Chaque année, chaque année, chaque année, cinq personnes wala six personnes dee.
Wallahi.
Chaque année.
Wallahi.
Lu ñaaw a ngi nii.
Wallahi lu ñaaw la, lu ñaaw la, lu ñaaw la, lu ñaaw la, lu ñaaw la.
Fii ku fi dugg suuf.
Wallahi.
Ku fi dugg suuf. Man maa lay wax nii.
Omar Youm 2012 ba léegi mu ngi si gouvernement bi.
Ñoom ñëpp a yem. Omar Youm oo Macky Sall.